Mbooleem mbokk yi fi teew yépp, nuyoob lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jàmmi sun boroom ak xéewalam ak muccam ak barkeem Yàlla nekk ci yéen ak ci nun. Waaye biir nuyoo boobu ñu di ci beral Sëriñ Jili Mbàkke cër bu màgg, cër bu rëy, di ko beral nuyoo boo xam ne nii dafa ànd ak cofeel ak wormaal, waaye di ko ndokkeel ci bis bu tedd bii, bisub Cheikh Abdoul Ahad bii nga xam ne bisub Sëriñ Tuubaa la. Di ko ci ndokkeel bu baax a baax, nga xam ne bisub liggéeyal Sëriñ Abdoul Ahad la, waaye bisub sant Sëriñ Abdoul Ahad la. Teyit sun boroom moo yow dëgg dëgg cant, waaye sun boroom moo wax ne man mi yow cant, ku may sant te santoo ki ma jaarale xéewal gi ci yow, man Yàlla duma nangu sa cant. Sunu waxtaan tey nag dañ koo bëgg a jëmale ci ay tomb, bu fekkee waxtu yi may nañu ko. Lenn tomb ya ñu jëmee ko ci Cheikh Abdoul Ahad. Moom Cheikh Abdoul Ahad, li mu waxal boppam mu jëm ci boppam. Bu nu noppee nu waxtu wuuti ci lenn lu ay nit seere ci Sëñ Abdoul Ahad. Bu nu noppee nag ñu ñëw ci Sëñ Abdoul Ahad, li mu jëf te jëf ko ci wàllu social, loolu luñ ci man ñu jëmmal ko ci incha allah. Nit nag tëjee ko nag yenn ci wax yu am njariñ yim daan wax incha allah. Nit nag loo mën a wax ci moom, lam waxal boppam ci moom ci boppam moo gën a wér. Sëñ Abdou Lahad dafa wax ne ci benn discours am: ma di leen nuyu yéen mbooloo mi, di leen gërëm, amit lu ma leen bëgg a xamalaat loo xam ne ba faw moom ngeen gis ci man. Loolu moo di dama waxoon fa Tuubaa, du ma doon jaamu ku dul Yàlla, du ma jaamu ku dul Yàlla. Tey jii maa ngi leen koy gën a dëgëral. Am na feneen fu mu wax ne man day dama leen waxoon ne du ma kenn ku dul taalibe Sëriñ Tuubaa ba ko fas yéene di liggéeyal, di sàkku ngërëmam, lor rek ci laa nekk te du ma ci dolli dara. 1982 ci ngan gi ko Cheikh Tidiane Sy gane woon ci Touba, ginnaaw lu mu njëkk a wax ba noppi, dafa wax ne bu loolu jàllee nag ma ñëw ci sama mbirum bopp, man Abdoul Ahad, xamal leen ne leen man day xam na turu may wooyee woo xam ne kelkelewul ci man, neexuma it dama cee xamul fexe rek ba àgg ci. Su ma ko mënee xam daal, su ma ko mënta xam nag, maa ngi ñaan di jaamu Yàlla ba mu nangu ak jaamoom, di taalibe Serigne Touba ba mu nangu ak taalibeem, te seey ci Serigne Touba ni mu seeyee ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Abdou Lahad am na bis mu jëm ci jumaa ji, am ku mu àndal xaw a fa kastalu na Serigne Touba ki mu àndaloon na Sëñ Abdou Lahad, mu wëlbati ko ne ko cim maa la gën ku ma woode. Boo demee ci waxtaanu mbirum xalifa 1982, Sëñ Abdou Lahad nee na man duma kenn, duma lenn, taalibeb Sëriñ Tuubaa laa bu ko yaakaar tey topp ndigalam fu ma toll. Sama adresse bi ma joxe woon sama bopp bu leen ma ko soppil. Loolu mooy xubaydu rabbihi wa ibnu cheikhihi, njaamu boroomam di doomi sëriñam. Ma di leen xamal ne moom day xaw ma lu dul moom, jiw maa xam ne lu dul moom, xamee su ma woon lu dul moom, jàpp ma dara lu dul moom. Te dinaa leen xamal ci Sëñ Tuubaa loo xam ne day ko ko xam mu leer la, dana la wër cénga ne sa lépp da nga koy jox, sa yaakaar yépp da nga koy wér ci moom àddina ak àllaxira. Xoolal ba muy jeexal waxtaanu mbirum xalifa ba, dafa wax ne xilaafatu gi itam aw tur la woo xam ne sañe su ko bañ, waaye doon taalibe moom Sëñ Tuubaa laa gën a soxla. Ba àgg ci ne bu ma kenn neeti naa ibu Cheikh al Xadim, taalibe Cheikh al Xadim laa, xilaafa gi sañu ma ko bañ, sañu ma ko bañ a tudd, sañu ma ko bañ tudd ma ko, barab bi moo ko tudd. Daana wax ne bëgg ak wóolu ak yaakaar Ak ragal ku ma ko def ku dul Yàlla, tas naa sama yaakaari baay. Ba may sàkkal sama tur wii, am na mbooloo mu woo ne leen na ngeen ma ko ñaanal mu dund ngir dama ko yaakaar. Daal di wax ne nag yaakaari Sëriñ Tuubaa joojee, bis bu ma ko nammee tas, Yàlla naa ko fekk ca bis boobu. Daal nit nag loo yaakaar ne lu ko bakkanam jaralul, soo yaakaaree ne sa bakkan jaral na ko, nee na dangaa dese. Li ñu wax yépp nag ci Abdou Lahad, bu ñu ko jàngatee, mooy dafa doon jaamu sun borom képp rek, yem ca, dib taalibu Sëñ Tuubaa, jeex ci Sëñ Tuubaa ni Sëñ Tuubaa jeexoon ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëñ Abdou Lahad jaamu sun borom la bu ko doon jaamu képp, boolewu ci dara. La ko waral nag mooy aw turam dafa jóge ci suratul Ixlaas, te suratul Ixlaas mahdu tawhid la, tawhid ju sell, Yàlla yi kese. Loolaa waral loolu. Ba tey am na lu mu waxal boppam, nee na ci discours 1969, ci biir wax ji dafa wax ne dafa fekk aw nit bu ñu bokkee mbir seq ko, ku ci ne sa wàll war na ci waxtaane. Ka leen jiite di seen jëwriñ di leen ci wax xalaatam ak bëgg-bëggam ak lu tax mu def loolu muy xalaatam. Ba tey bi mu toogee xalifa rek ca déwén sa 1969, dafa wax ne ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel ñuy waa kër Sëñ Tuubaa, ñooñu ñeent lañu. Ñenn ñi ay mag lañu ci man, ñenn ñi ay rakk lañu ci man, ñenn ñi ay doom lañu ci man, ñenn ñi ay taalibe lañu fi. Waaye ñooñu ne amu ci kenn koo xam ne danaa déglu ci sama nopp wala ma xool sama bët luy niru ayib, te kenn mënta taxee, kenn mënta tax ma def ko. Ba tey bokk na ci li mu waxal boppam yii ma njëkk a wax sànq, da ko waxal boppam ci làmmiñu boppam. Li may bëgg a wax nag moom moo ko waxal boppam, xalimaam la jël di ci way Sëñ Tuubaa wax ko. Ma nga naan: rut li dawaa man xidmatan li janaabikum xataa udaawimuha bi sidqin yu'lamu. Yàlla, Yàlla nga ma tàggat man Sëñ Abdou Lahad, tàggat ma Sëriñ Tuubaa, Yàlla nga ma tàggat ba ma sax ci di la liggéeyal yow Sëñ Tuubaa, liggéey boo xam ne nag day ànd ak dëggu gu ñu xam. Dellu wax ne: xissi huna wa hana kawniya abdakum wa xadimakum bi mahabbatin la tuktamu. Sëñ Abdou Lahad nee na sama teraanga àddina ak sama teraanga alaxira mooy doon gi ma doon jaamu Sëñ Tuubaa, di liggéeyal, di ki koy liggéeyal nag, waaye liggéey boobu nag ànd ak cofeel goo xam ne nëbbuwul. Nee na ko: laka yaa imaami xidmati wa mahabbati maa dumtu hayyan anta suhril ahsabu. Yow Sëñ Tuubaa, yaay sama njiit, yaay sama royukaay, sama cofeel ak sama liggéey yow la ñeel. Li fekk maa ngi dund, yow yaay sama soxla bi gën a mag. Dellu wax ko ne ko: hëbliya ridaaka wa baarikan fiya sarmadan yaa man li hadratihi dawaaman axdimu. Yàlla nag ma barkeel te barkeel ci man, teyit nag barkeel ci man ba faw, te diirub jamono yow rekk laay liggéeyal yow Sëñ Tuubaa. Ñaan boromam, sun borom may ko kër goo xam ne nii day liggéeyal kër Sëñ Tuubaa. Moo tax kër Sëñ Abdou Lahad kër la goo xam ne nii day liggéeyal kër Sëñ Tuubaa. Wajih bi fadlika lii suduran daiman wal tuxtini daaran li daarika taxdimu. Lenn ci biir yépp mi ngi ci xasiidaam gi mu tënkee: yaquudu nii li kasratil xasaidi kawnuka hindi mukassiral fawaidi. Yaquudu nii li kasratil xasaidi kawnuka hindi mukassiral fawaidi. Sëñ Abdou Lahad nga xam ne xasiida googu mi ngi ko defar 1932. Booba yaakaar naa ay atam bariwul, ndax 1914 la gane àddina, 1924 la am 10 at, kon 1932 da koy fekk mu toll ci 18 at ci la Sëñ Abdou Lahad waxoon lii. Waaye nag li ci gën a yéeme Mooy lim tënkee xasiida gi: yaquudu nii li kasratil xasaidi kaw ni hindaka mukassiral fawaidi. Loolu waxi sëñ Tubaa la, bayitu sëñ Tubaa la. Sëñ Tubaa moo ko taggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax yonent bi ne ko li ma poussé ba may defar ay xasiida yu bari jëmale ko ci yow yonent bi, li ko waral mooy yow yonent bi da ngaa bare njariñ ci man. Sëñ Abdou Lahad abbu bay doo ci sëñ Tubaa, jël ko defar ko defar ci xasiida gi jëmale ko ci sëñ Tubaa. Xasiida googu mooy yaa moo tàmbale ci yaa man bi nuuri janaabihi natakarramu wa bi xidmatin li janaabihi nataallamu. Yow Sëriñ Tubaa, sa leeru taar ci lañuy sàkkoo teraanga, waaye li ñuy xamlu, li ñuy jàng yépp mooy jàng nuñ lay liggéeyee. Daal di ne xal bi li sukkurika xadda atu mahabbatun yaa man araani minka siran yuktamu. Daal ne maa ngi lay sant yow Sëriñ Tuubaa, sama xol li ko poussé bam di la sant mooy cofeel. Yow Sëriñ Tuubaa nag yaa ma wan ci yow secret ak mbóot moo xam ne dafa nëbb. Dellu wax ne wuddi wa shawqi wal mahabbatu kullaha wajjahtuha laka yaa imaaman yukram. Sëñ Abdou Lahad nee na sama cofeel, wudd ak sawq ak mahabba, lu ci ne degré la, lu ci ne xeet la ci xeetu mbëggeel ak cofeel. Sëñ Abdou Lahad nee na yett yooyu yëpp nag jël naa la ko jox la ko yow Sëriñ Tuubaa, yow mi nga xam ne yaay sama njiit. Feneen mu ne ah taytukal yawma bi inqitaahi kulliyati yaa xaadimu taa. Yow Sëñ Tuubaa, bis ni ko tey man Sëñ Abdou Lahad jox naa la sama lépp. Adxaltu fi jaybika yaa mawlaaya kulliyati faltakkin balaaya. Bis ni ko tey man Sëñ Abdou Lahad sama lépp dugal naa ko ci poos Sëñ Tuubaa. Ba àgg ci naan xal bi if ni fii ka saas tiix nayin bi ka xanil xalqi wa sit atayi. Sama xol bii na nga ko jeexal tàkk ci yow, yow Sëñ Tuubaa, ma doy loola wëlif mi ndéefi te nga dolli samay may. Ba àgg ci naan ma xawta xan xal bi xubba xayrika wal tuxnini bi ka waxab li xayraka. Yow Sëriñ Tuubaa, far nga, effacé nga sama xol bii bëgg leneen lu yow, kon nag ma womal na nga may saw yiw. Lii nag lu néew a néew la ci lu baree bari ci li Sëñ Abdou Lahad waxal boppam. Bu dee liñ ko seereel nag, dégg naa ci sëriñ Maam Moor Jaxate moom sëriñ Fallu moom sëriñ Tubaa, mu nettali la ko, te ba mu koy nettali ci mbooloo ma, nettali na ko sax ci rajo, mu wax ne mujjug Sëñ Abdou Lahad dafa ñëw ci sëriñ Abdul Xaadir di ko siyaara si, fekk sëriñ Abdul Xaadir di nettali di wax ne biig de waa malawul axlaa ñoo ma yónnee woon ak cant ci sëñ Abdou Lahad. Waa malawul axlaa nag, ku ko xamul nag mooy jundullahil xaalibina, ku ko xamul nag mooy ña jege yàlla ci ay malaayka, ñooñu ñoo yóbbante ak cant Sëñ Abdou Lahad te jaarale ko Sëñ Abdou Xaadir. Ba tey bokk na ci seere yooyu ñu ko seereel moom Sëñ Abdou Lahad, Sëriñ Muntaxa moom sëriñ Basiiru moo wax, ma dégg, kenn nettaliwu ma, maa ngi toog ñu di ko enregistré, mu wax ne bala maa gëm ne kenn mi ngi ci kanamu sëñ Abdou Lahad yawmal xiyaam dafa teew ma gis loolu. Sëñ Muntaxa ko wax, am naa ko tamit ci son, am ko ci image, mu waxal ko boppam, daal di wax ne lii kat waxoon naa ko ci nekkuk sëñ Abdou Latif di taalib bu mag ci yoon wi. Keroog ba ma ko waxee dënnam dafa rëcc, waaye loolu laa gëm ba fii ma toll. Ba tey sëriñ Mahamadan Jobbe di doomi sëñ Masamba am na lu mu seede sëñ Abdou Lahad, nee na ku dul borom yoon wii, sëñ Abdou Lahad moo la gën ci yoon wi, moo la ci man. Loolu sëñ Mahamadan Jobbe moo ko wax. Sëriñ Sambay borom xam-xam bu màgg boobu daana wax ne ñett laa fan, muy yonte yàlla Moussa ak Cheikh Abdul Khadir Jilaani ak sëñ Abdou Lahad. Daan ne ñett ñi nag li tax ma fan leen naw leen mooy dañoo am fit te luñ mës a sumb àggale nañ ko. Lii it sëñ Modou Mamoun Niang moo ko wax, bind ko sëñ Abdou Lahad. Sëñ Modou Mamoun Niang moo nekkoon secrétaire Sëriñ Abdou Lahad, sëñ Afe Ñang moo ko jur. Sëñ Afe Ñang moo ko sëñ Fallu ñoo bokk benn ndey. Nee na wa xibtu wa jultu fil bilaadi asmuna wa ma raaytu misluhu. Nee na fàddu naa, wër naa ci réew yi diiru jamono, waaye mosumaa gis ku mel ne sëñ Abdou Lahad. Wa ma raaytu misluhu fil umana. Loola man ko wax ci xasiidaam gëm tënkee daalika li yaxlama anni lam aqunhu bil xayri. Ma nga wax feneen naan yaa xayra man warisal xadima wilaayatan wa diraayatan wa sujaxatan yaa xaylaw yaa aylaw. Yow sëñ Abdou Lahad yaay ki gën ci ñu doon sëñ Tuubaa ci wilaaya ak ci ràññee ak ci njàmbaar. Yow sëñ Abdou Lahad yaay xaayaan. Ba àgg ci xasiida googu naan man xaasakum bi si waa xadimal Mustafa fa xad iftara isman xasiman fahlamu. Sëñ mun waaw ne nee na ku xiyaa sëñ Abdou Lahad ci ku dul sëñ Tuubaa, nee na nar nga nar wu rëy. Nee na lii xam leen ko: man xaasakum bi si waa xadimal Mustafa fa xad iftara isman xasiman fahlamu. Ba àgg ci batulu sharia wal xaqiqati wal huda bal amruhu xayrul xali laa yaxlamu. Nee na sëñ Abdou Lahad jàmbaari sharia la, du def dara lu sariya tere, jàmbaaru xaqiqa la, jàmbaaru njub la. Mbirum sëñ Abdou Lahad kenn ku dul Yàlla mi kawe xamu ko. Daal ne nag xaasal hinaaya wal wilaaya xabla an. Nee na sëñ Abdou Lahad làq na hinaaya, làq wilaaya lu njëkk muy masoor. Loolu nag wax ju xóot a xóot la. Lay firnde leen sëñ Abdou Lahad am na wilaaya, am hinaaya te booba masooragul. La ci firnde, sëñ Abdou Lahad Jaxate moo ko nettali, mi ngi ci kaset yi, yaakaar naa ñu bari dégg nañ. Nee na maa ko déggee ci gémmiñu sëñ Abdou Lahad Jaxate, mu ne 1927 bi sëñ Abdou Lahad wàccee, bi sëñ Touba wàccee bi liggéey, ñu jëlee ko Njaaréem indi ko Touba. Boobu sëñ Abdou Lahad moom sëñ Abdou Lahad Jaxate ñu ngi Touba ci kër sëriñ Xamsatu Jaxate di jàng alxuraan. Nee na maag moom ñoo bokk benn lal buñ tëdd. Nee na ñu tëdd ba ci yàgg, sëñ Abdou Lahad daal di ne pëkk pëkk sëñ Abdou Lahad Jaxate, ne ko yeewul, indi nañ sëriñ Touba Touba. Nee na ma ne ko bàyyil li ngay wax, bàyyil li ngay wax, sëñ Alsaan Jaxate bi ñuy jàngal mi ngi ñii dinu dégg. Nee na mu ne cell, toogaat ab diir, na ma pëkk pëkk, ne ma Abdoulahi Jaxate jugal, indi nañ sëriñ Touba Touba. Nee na ma ne ko bàyyi li ngay wax, sëñ Alsaan Jaxate mi ñuy jàngal mi ngi di ñu dégg. Nee na ñetteel yoon bi mu wax ma ko, ma waxaat ko loolu. Nee na mu jekk-jekk mel ne lu faddu, déggatuma ci moom dara, yëgatuma ko. Diir bu yàgg ma jekk-jekk dégg ko mu naan dem naa ba ñëw, ña ngi ko def coroon bépp ga. Mooy bi ñu indi sëñ Touba Touba, te sëñ Abdou Lahad mi ngi gànd àddina 1914, loolu 1927 la. Boo ko xoolee 12 at jëm 13 at la. Kon xaasal hinaaya wal wilaaya xabla an. Sëñ Mourou Mamadou Niang nee na boo dajeeg sëñ Abdou Lahad, dajeeg nit ku sàmm, ku jàpp ci diine te du tooñ. Waaye nag boo ñëwee siyaare ko, am soxla, nga fekk ko muy ab tab, muy ab tab di sang, du tooñ te koy dimbali ci koy tooñ. Waaye nag aw ji taxaw bi sa wax salaamati talqahu asadan sairan anfuhu laa yurxamu. Nee na daal boo ñëwee lee Sëñ Abdou Lahad nag indi leen lu jàmm, nee na nga fekk Sëñ Abdou Lahad muy gaynde ak sibi. Daan ne daa jàmbaare ba mel ne Xaalid ibnu Walid, wala mu jàmbaare ba mel ne Ali ibnu Abi Talib. Sëñ Abdoulaye Jaxate di doomi Sëriñ Amsatu Jaxate nee na Sëñ Abdou Lahad faxrul muridina man ahda damasatuhu li ali walidihi wa ma anhum kasila. Nee na Sëñ Abdou Lahad mooy ndamal murid yi, moo bëbb nooy jikkoom jëmale ko ci waa kër Sëñ Tuubaa yi, te musta tayal ci ñoom, musta yokkat ci ñoom. Daal ne nag waaye yutaabihul mar'a za amdin wa yasfahu an si xalatin laa yubaali bi la si jaxilaa. Nee na Sëñ Abdou Lahad lii moo nekkoon jikkoom: ku def dara te tey ko, da koy toppanteeg yow ba mu saf sàpp. Waaye wa yasfahu an si xalatin, ku juum nag da lay jéggal, wala yubaali bi si jaxilaa. Nee na ku réer nag amul soxla ci yow, du la faale. Sëñ Abdou Lahad nee na ci loxob ndeyjooram bii, loxob ndeyjooram bii, sëñ Abdou Lahad Jaxate nee na waameb tabla, ku ko ñëwee ci loxo boobu mu jox la li nga bëgg, xettil la. Moo tax mu ne loxob ndeyjooram bii géeju tab la, waaye loxob càmmooñam bii Jaasi alkane la, ki ko sopp da koy jox li mu bëgg, alak ki ko noonoo. Waaye loolu ñëpp ñu wax, ñi ko doon wax ay taalibe Sëriñ Tuubaa la. Man nga ne ñoo Sëñ Abdou Lahad ñoo bokk gëm Sëriñ Tuubaa. Waaye nañ ñëw ci li ko Alhaaji Abdul Aziz Dabakh seereel. Dane ko: jasaakumullahu rabbul harsi xaaliquna xan sunnatil Mustafa wa diini wal xisami. Yàlla muy borom aras te binduñu, Yàlla na la fay yow Sëñ Abdou Lahad, na la fay ci lan? Li nga jëf ci diine, ci sunnas Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak li nga jëf ci diine ji, ak li nga jëf ci mbokk gi. Waaye daal ne ko: ab xayta baxdaka mathan aylamal ulama yaa ajwada naasi turan mufadul alami. Damay faral di wax ne Sëñ Abdou Lahad bu ko kenn woytoon tañ way ko bayit wii doy na aw tagg ci moom. Alaaji Abdu dafa wax ne: ab xayta baxdaka mathan, yow Sëñ Abdou Lahad desal nga sa ginnaaw aw tagg. Ñu ne ko ah, mu ne aylamal ulama, yow Sëñ Abdou Lahad yaay fóoree fóore yi, yaay xaayaanu borom xam-xam yi. Ñu ne ah, mu ne yaa aj wada naasi, mu ne yaa aj wada naasi, yow Sëñ Abdou Lahad yaa gën a tabe ci nit ñi. Ñu ne ah, mu ne turan mbooleem seen nag. Ñu ne ah, mu ne mufradal alami, yow Sëñ Abdou Lahad sa drapeau fa mu nekk di fa folote dafa wéet, beneen drapeau newu fa. Kon loolu day naa yem ci Sëñ Abdou Lahad, li mu wax ci boppam ak li ñu ko waxal. Gàttaayu waxtu moo tax ñu yemal ko foofu, di ñëw nag ci li lenn li nga xam ne jëf na ko mu jëm ci wàllu social. Sëñ Abdou Lahad dafa am benn at ca Belaw, donga yi ak pël yi am ruur am ci pël yi, ñu ruur toolu donga yi ba donga yi jàpp ci nagu pël yi, ba histoire am ci bañ jàpp pël yi tëj. Sëñ Abdou Lahad ba mu ko yëgee dafa yónnee ne pël yooyu ñu tëj nañ leen génne léegi te indi leen fii ci man. Ba pël yi ñëwee, bépp pël buñ tëjoon, Sëñ Abdou Lahad yëkkati saako ceeb jox la ak 4000. Daa di woo dong yi ñu toog, mu wax waxam ju siyam jooju ne leen: yéen dong yi, lii na mujj tey bis ni ko tey bi amuti. Daa di wax ne fii ma nekk di Sëriñ Tuubaa du ma fi tooñ, du ma fi fay tooñ. Fi ma nekk di Sëriñ Tuubaa du ma fi tooñ, du ma fi fay tooñ. Am na benn at moo xam ne nii waa Sonacos dañoo ñëw wër tool yi Sëñ Abdou Lahad ci Belal, wër tool yi ba tool yi daj. Ñu ne Sëriñ Abdou Lahad, gerte de ren ñi ngi ko nar a jëndee 90 francs, 18 dërëm. Waaye yow sa gerteeg bopp danañ ko jëndee kilo bu ne 110 francs, muy 22. Sëñ Abdou Lahad ne leen loolu di xalaatuma ko. Xanaa xamoo leen ne man maa njaboote réew mi yëpp. Benn mooy mën a am baykat yi ngeen doon jëndee seen gerte 18, ngeen indi ko ci 22, wala ngeen jëndee sama gerte 18 may mag baykat yëpp, ndax maa njaboote réew mi yëpp. Nga xam ne fañ mujj keroog daa mujj ñu yokkal baykat yi 20, jëndee gerteem 20, jëndee gerte baykat yi 20. Kon loolu day tegtal ne Sëñ Abdou Lahad mos na nangu favoritisme. Senghor mos naa jënd ay oto jox ko ñu bari, yónnee ko ko. Ba mu ñëwee dafa delloo oto bi ne ko réew mi yëpp ko bokk te am na ñu ma fi gën a soxla. Sëñ Abdou Lahad def na loolu. Sëñ Abdou Lahad ëmbal ñëpp yiw, ëmbal ñëpp lu baax. Étage booy nekk ci kër Sëñ Tuubaa gi, ba mu koy def da koo def mu nekk 15 buntu. Mu ne li ma ci jublu, juróom-ñaari bunt yi mooy juróom-ñaari buntu sawara, juróom-ñetti bunt yi mooy juróom-ñetti buntu ajana. May yéenal ci képp ku dul jullit, képp ku dul murit, sun borom musal la ci juróom-ñaari buntu sawara yooyu, ci juróom-ñetti buntu ajana yooyu. Sëñ Abdou Lahad ni mu doon wane Sëñ Tuubaa, wane ne Sëñ Tuubaa mooy ki fi nekk, Sëñ Tuubaa mooy ku fi dul jukk. Am na bis Benn daayira jóge Dakar defar ay carte membre, defar ci photo sëñ Abdou Lahad, indi wan ko ko, ne ko dañoo bëggoon bu ñu amee ndigal kat ñu bàyyi ko ci. Sëñ Abdou Lahad xool ko, xool photo carte membre yooyu, ne leen rafet na lool, waaye benn sew sew rek laa ci gis, mooy sama photo bii ngeen ci def laa bëgg ngeen génne ko ci te def ci photo sëñ Tuubaa bi nga xam ne du fi jukk. Waaye nag tabuk sëñ Abdou Lahad, nijaayam sëñ Mbàkke Jaxate doonoon ki nga xam ne moo doon wat sëñ Tuubaa, nga xam ne bis mas naa wat sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa boole kawaram ga ak yàbbitu gurugum doon yooyu jox ko ko, ne ko sëñ Mbàkke Jaxate lii moo gën ci yow àddina ak li ci biiram. Sëñ Mbàkke Jaxate moom mu nee na te lii may nettali ne sëñ Mbàkke Jaxate moo ko wax, Baye Cheikh Gueye Travaux moo ma koy nettali ne sëñ Mbàkke Jaxate moo ko wax. Sëñ Mbàkke Jaxate ne Baye Cheikh nee na sëñ Mbàkke Jaxate dafa wax ne keroog ba sëriñ Abdou Lahad toogee di xalifa général des Mourides, sëñ Mbàkke Jaxate dafa wax ne sëñ Abdou Lahad toog na fii di xalifa sëñ Tuubaa, waaye tab gi ma xam ci sëñ Abdou Lahad xilaafa gi at na ko. Daal ne xanaa xamule ne banque mondiale bu ngeen ko joxoon balaa mat 8 fan dana séddale lépp jaam yi. Ba tey am na benn at, am na benn at Sëñ Abdou Lahad tabaski ñëw, mu topp njabootu sëñ Tuubaa gi, góor ñi ak jigéen ñi, góor ñi 100 xar, jigéen ñi 50 xar, di joxe di joxe ba xar yi jeex. Bi xar yi jeexee nekk Sëñ Abdou Lahad fàtte na boppam, ñu dem julli ji it ba ñibbisi ci kër gi, rey xar mi des, ñu fekk ne mbooleem xar yi fi nekkoon yépp Sëñ Abdou Lahad joxe ne leen ba xar mu bu ñu rey ci kër gi nekku fi. Sëñ Abdou Lahad làmb poosam di génne xaalis ngir joxe ko, ñu dem daral jëndal ko xar. Waaye nag ndeke Sëriñ Tubaa ku ko liggéeyal moo lay fay. Fekkoon na Sëriñ Aliou Fall Mbawar moom Cheikh Ibrahima Fall tër xarum tëbaskeem di maami sëñ Jili mii, tër xarum tëbaskeem ba nar koo rendi, gis xar mi ak baaxaay bi ak jekkaay bi, mu ne xar mi xalifab sëñ Tuubaa rek moo ko yeyoo, yónnee xar ma Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad daana def 3 weer yu ne day miraas sëñ Tuubaa, séddale ko njabootu sëñ Tuubaa. Te it ba yemutoo nag boole ci ñoom ñëpp mu yar leen seen dund, nga xam ne oto bi day dem, doomi sëñ Tuubaa yi, waa ba sàq yi, seex si ak mboolem nag ñi nga xam ne ay néew doole la, ñu recensé leen, ñoom itam seen dund di dem. Yàlla ñu ko yàlla fayal. Mbokk yi, lii lañu soxla. Xoolal, wax dafay am firnde. Sëñ Abdou Lahad dafa am ku ñuy wax Serigne Cheikh Gueye, moo ko nekkaloon Dakar. Sëñ Abdou Lahad da ko bind leetar ne ko: asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala, yow Serigne Cheikh Gueye sama représentant, nuyu naa la bu baax, maa ngi nuyu mbokki taalib yépp te di la digal nga waxal ma ku fi yaakaar sëriñ bi ne leen sëriñ Abdou Khadir Mbacke dana fi fanaan ci gaaw ba bët set di dibéer, na ko ñëpp teeru te teral ko te xam ne koo gis gis na sëriñ Touba, lu ko nit defal sëriñ bi la ko defal. Mbokk yi, lii lañ soxla, kuy taxaw ni ay rakkam. Lii mooy njàngaleem sëriñ Abdou Lahad. Waaye xoolal bii, dafa am doomi sëriñ Xaasim Mbàkke ñu koy wax sëriñ Abdou Baaxe, tey jii mooy ab xalifaam. 1973 dafa entré hôpital Le Dantec, ñu dugal ko ci salle boo xam ne ña fa nekk bari na, te ba muy dem tàgguwul Sëriñ Abdou Lahad, yëgaluñ ko ko. Waaye Sëriñ Abdou Lahad bi mu yëgee loolu dafa yëg ne moom moo njaboote mbooleem ko yaakaar Sëriñ Tuubaa, moo njaboote mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Mu bindaat leetar sëñ Cheikh Gueye moomu ne ko: yow sëriñ Cheikh Gueye, nuyu naa la lu bari, sant naa la ci sa taxawaay, maa ngi lay joxaat ndigal nga demal ma hôpital Aristide Le Dantec Seetal ma doomi Sëriñ Xaasim Mbàkke ku ñuy wax Abdul Baaxe, dañ ko faa rentré te ñu wax na ma ne fa mu nekk xamul solo, ma bëgg nga taxawul ma ko ba ñu yóbbu ko fu baax fu yàlloo ak doomi kilifa. Ginnaaw lii, ginnaaw yii ma lay def loo nag, soo noppee nga wuy suma Tuubaa, dama laa soxla. Fallaahu yaxfasukum fil xaali wa tirxaali. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lii la Sëñ Abdou Lahad tëjee lettre boobu. Kon mbokk yi, Sëñ Abdou Lahad nga woon nii, nitug Pastef la woon, nitug jëf la woon, nitug dëgg la woon. Jàppoon na nag njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp moo leen yiir. Doonoon nit ku ñeme responsabilité. Dañ koy fàtte, waaye am na benn discours am moom Sëñ Abdou Lahad dafa wax ne képp koo xam ne yaa ngi nekk ak man fii ci àdduna te sax ci jaamu Yàlla ak liggéey ak jub, doo tooñ kenn, ku la tooñ nga jéggal ko, bu yemal xayaamee maay nekk sa seere ci kanamu Sëñ Tuubaa. Ku deful lii nag, man dañ naa ci yow. Man Sëñ Abdou Lahad daal di ne wa maa sahidna illaa bi ma alim na wa maa ala rasuli ilal balaax. Daal di ne wóor na man tey su ma fekke woon Sëñ Tuubaa, wóor na ma ne maa ngi war ci Yàlla ne Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Tuubaa mbooleem lim naaloon ak ay procès ci Tuubaa dana àgg, li awma ci sikk sàkk. Mbokk yi, xoolal Sëñ Abdou Lahad, néew ji doole yi ni mu leen defoon këram, néew ji doole ji ni mu leen defoon këram, mbaar moo xam ne ñëpp fa nekk, amul xàjj ak seen, di leen dundal, di leen wodd. Kon day war ne Sëñ Abdou Lahad nitug social la woon, nitug jëf la woon. Am na bis boo xam ne lam doon jox waa barsàq, daa am ku mu ko doon jox, mu am tak tak 3 weer agul ci waa barsàq. Keroog ba mu ko yëgee dafa tudd Yàlla ca kaw, daal di wax ne sama waa kër Fande diñe moo ma gënal waa barsàq yooyu seen dara di manqué. Mbokk yi, jamono soxlawaat na Sëñ Abdou Lahad. Mbokk yi, soxlawaat nañ ku mel ne Sëñ Abdou Lahad ci ñeme dëgg ci njaboote ñëpp. Xoolal Sonacos booba SIB la tuddoon, mas naa am jafe-jafe ba liggéeykat yi def délégation ñu naroon koo tëj. Liggéeykat yi def délégation ñëw ci Sëñ Abdou Lahad, diis ko jafe-jafe yi ñekkee ak usine ba tëj gam nar a tëj. Mu gis Abdou Diouf, laaj ko. Abdou Diouf xamal ko ne ko dañoo am problème mu xaalis moo tax SIB nar a tëj. Sëñ Abdou Lahad laajte ñaata moo ko war a mën a doxal, ñu wax ko, mu yëkkati 2 milliards jox leen. Te loolu da koo def ngir réew mi, da koo def ngir mbooloo mi, da koo def ngir Sénégal yëpp. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Moo tax Alaaji Abdou Aziz ne ko kam min faqirin wa kaibin xalla saaxatukum wa aba yaskurukum kam kam wa kam wa kami. Nee na aka bari ku ñàkk, ku am problème wàcc sa ëtt yow Sëñ Abdou Lahad, ba muy dellu ma ngay sant di gërëm. Loolu bari na, loolu bari na, loolu bari na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.